De.
Jal Jóob sàng maar fukki penc ak Alaaji Fallu Mbàkke, musuma gis parfum bu mel ni.
Xale yi nañ teel a woote.
Dugalal sa numéro, xëy réservé. Xolal duma waxoon.
Waaye
bi nga toogee ba tey maa ngi yuux, sa parfum bi dafa neex.
77 na ni def.
Xale yaa ngi laaj c'est combien.
C'est ko ah bii nag 10 000 laa koy jaayee. Xam man dama yéegal prix nag, man da def bokk ma ak bàyyi defal Yàlla.
Ah ah.
Man damay doog a door bëgg benn fii.
Waaye bii nii jar na 2000.
Waaw, 2000 laa koy jaayee.
Man mi ko xeeñoo rek maa ngi dee, maa ngi gaañ. Am na ñu lay woone sa pataab, joxe sa numéro, xale yi woo.
77.
Aji Maas, waxal numéro bi.
77 017, waaye amaguma numéro commercial, damay doog a dugg ci commerce bi.
Waaw, da ngay jël sa benn numéro bii nga def ko commercial.
Ah.
Ñaari téléphone nga yor, yoroo ay ci ma ñaama ci bi.
Waaw, 77 ngay def 017 15 46. Incha Allah nag dimanche laay ñibbi, dimanche suba bu desee laay ñibbi. Lundi képp kuy jënd fekk ma besa yaawoo.
Ba sa yaaw nga jaay.
Besa yaawoo fa laa dëkk. Centre aérien laa dëkk. Kër gu rafet wax centre aérien la.
017 15 46.
Waa 017 15 46. Ñi jënd nag bu leen ma wax loo.
Waaw.
Ah, damay doog a door.
Woo leen ko léegi ngeen def
Gisoo ñu lay dugalaatal numéro bi sax.
Ak ay cuuraay.
Woo leen ko ngeen def seen réservation. Daa ñëw Dubaay, mi ngi doog a ñëw Dubaay pour liggéey.
Waaw.
Nee naa la ñun dañoo am jom, ñun waxkat yi ci réew mi kenn duñu yàq.
Kenn duñ yeb de. Di jéem nañ nag lu nekk, jéem nañoo daane leen lu nekk, jéem nañ pexe bu nekk.
Barke Seydina Muhammad. Mënul fexe ba daan.
Waaye wërsëg du moroomu jàmbar te mënuñu ñoo daane.
Kenn mënu ci dara. Gis nga taal bu Yàlla taal, sànni ca matt gën nga di ko fay. Boo ko naree fay, yow yaa naan jëppët.
Barke yonent bi.
Moo ngi nii, xale yaa ngi naan c'est combien, waaye Aji Maas.
Eh yooyu li déodorant chambre la.
Tapote leen live bi, s'il vous plaît.
Eh, déodorant chambre la. Waaye Maam Ndiaye sa sir bee rafet. Xale yee ngi woote, xale yee ngi woote.
Yàlla mën nga lu ne.
Yàlla mun na lu nekk. Ne leen fa ma paree jël leen cuuraay yi am na.
Wuyul.
Ne leen cuuraay yi am na.
Wuyul.
Allo, xaaral. Xaalis rek laa bëgg, buñ ma ko joxee rek ma commencé jël la. Allo, gisatuma dara. Allo, ana sama benn bio bi? Allo, allo.
Dama bëgg Aji Maas tam foo.
Maam Ndiaye, yaa ñàkk ki ñaan li ma jaayal nii.
Tapote leen s'il vous plaît, tapote leen.
Da ngeen koy bàyyi message nag.
Kër yaa ngi yëg de, tapote leen.
Bàyyi leen ko message.
Ma bàyyi message.
Bàyyi leen ko message, parfum bi neex na, WhatsApp.
WhatsApp. WhatsApp ne ko am na cuuraay.
Joxal numéro bi ñu bàyyi la message.
Bàyyi leen ma message ci WhatsApp bi 77 pour ñu jënd cuuraay ci sedd bi fer. Ñi jënd li nga xamante ni macha Allah moo di ay déodorant ay yu baax, da ngeen def 77 017 15 46, ngeen woo ma man Adji Mass. Ngeen tokk ba dëgër, incha Allah une semaine laa fi dem, damay doog a door nag.
Message yaa ngi def.
Message yaa ngi ñëw, dëkk baa ngi yëngu. Ay Maam Ndiaye, mën nga lu ne, loolaal Yàlla teg ci loxo, lool laal Yàlla teg ci loxo bay de bu ne sa boo ko laalee bu commencé ah ah.
Yàlla mën na lu ne. Yàlla mën na lu ne, barke Serigne Touba.
Yow aka bëgg, aka bëgg Maam Ndiaye.
Daf ma bëgg de, sama Gambien bi. Sama Gambien bi.
Ay man Caabi hôtel bi bu ma ko réeralee ndax dinaa ñibbi. Hôtel 107 laa nekk. Maam Ndiaye, yaa nga ban numéro?
Man xaw ma numéro bi ma nekk.
Ban numéro la ni?
Town East ni.
Numéro
Nit ñaa ngi lay woo, wuy États-Unis yëpp a ngi lay woo.
Numéro
Nañ la bàyyil message.
Bàyyi leen ma message nag. Man kuy doog a jëw laa, ñaari bande parfum rek laa
Di yaa ngi di yaa dugg ci commercial di nga wuyu ba jaaxaan naan allo. Sama yaay naan Maam Ndiaye Savon tegal téléphone bi. Bi may doog a liggéey di dugg ci commerce bi di joxe sama numéro, dama daan wuyu ba si yàgg samay wuyu dama yàlla sama yaay naan di nga gaañu, jox ma téléphone bi ba wuyu. Dama mën a wuyu téléphone.
Sama WhatsApp la, waaw. Instant yi kenn mënu maa jotee Sénégal de, maa ngi nii Dubaï.
Waaye mën nañ la jot ñi.
Mën ngeen ma jot WhatsApp.
Bàyyi message, ne leen ñu bàyyi leen.
Bàyyi leen ma message en attendant. Maa ngi nii Dubaï.
Aji Maas, ñaata lay jar? Prix? Prix.
Ah, 10 000 laa koy jaayee nag, damay doog a door, il faut ma def prix exagéré ngir am fondement.
Ilaha illallah bi parfum Aji Maas.
Mais bu neexee jar na ko nag, maam nee na neex na de.
Yàlla maa ko mélangé. Brit yi laa jënd, brit yi laa jënd.
10 000 francs lay jar.
Brit yi laa jënd def samay pexe.
Déedéet, man ñëw naa.
Numéro Aji Maas muy noonu ñu
Bii Dubaay nga ko jënd, bii nga def.
Fii mi ngi nii ci mande yi.
Man de nga ko
Dama mën a lijjanti de, damay mélangé.
Tapote leen live bi s'il vous plaît, mu gën a yéeg.
Xanaa da ngaa jënd yi, jënd yi, jënd yi jaxase.
Jënd yi mélange ko parce que
Allahu akbar.
Te bu ma demee laay mixé.
Ah, kon mixé na go.
Mixé gu ma. Yow da nga bëgg xet bu neex.
Tapote leen xanaa da ngeen sonn, mu ngi yéeg de, tapote leen.
Barke yonent bi.
Joxal ci frigo bi Aji Maas mu sérité.
Waaw.
Ba pare ci aceke faar yaa ngi ne doo lekk aceke faar. Mënatoo.
Mënatuma.
Wimpi wee saf nga jam nga ginaar.
Ay wimpi.
Ginaar yi.
Ginaar yi man sénégalais yëpp may ma ay xaalis.
Naan nga Naan nga
Waa xàmmee ma xaalis bi.
Xàmme naa ko, lan lañ la may ma xool.
Ma nga ca kër ga, kër ga.
Ah, am na billet boo xam ne 130 000 la. Billet 200 000 moo ci nekk, ay billet, benn billet 220 000. Ay aji maas maa doon jël 225 000, naan ko 10 000 laa yor. Ah, man de xam naa xaalis si kenn mënu maa ndax laajal Gambien bi.
Waaye Maam Ndiaye, sa sëba yi rafet na, nañ ci wax bu ñu weesoo ci sama cuuraay yi may indi ak parfum mélange lavande yi ma leen di defaral. Indi leen seeni xeetu baax baax, seeni xeetu neex-neex. Yàlla dogal ñu ñëw ba diggu Dubaay, nga xam te ne hasard n'existe pas. Ñu bokk benn hôtel.
Ma génne la Ma génne la sàngara.
Ah déet, ah, bul wax loolu.
Ñii xam nañ ni damay màndi.
Ay, bul wax loolu.
Waa tey xam.
Tey la ñuy sosal waay kay. Tey la naan ñaari naan katu sàngara ci ngoos ya.
Fii laay toog yor sama benn boisson, naan leen maa màndi kay tey jii, maa màndi kay.
Ah, Maam Ndiaye, yow ndekete yéex naa fee ñëw de. Su ma amu ñëwul woon du ma am client yii de.
Yow wér nga, Maam Ndiaye ngay waxal international.
Waa léegi man tamit foo ma commencé di direct, tàmm ma direct, mais damay def.
Loolu yow yaa manqué nag, del direct.
Damay direct sama téléphone bi kat daa mel ni xottu almet.
Man gis nga lii fi nekk nii, lii nii fi nekk nii, lii nga gis daal yéeg yi nii lépp jar na eh. Yaa ngi xoole rek, daa mel ni kuréel.
Dama mel ni kuréel, aw ma woon client, aw ma woon benn client. Téléphone baa ngi sonné.
Lii nga gis nii lépp jar na.
Sa xol.
Lii lépp jar na, barke Allah ci Fallu Mbàkke, loo gis fii jar na. Billaahi, livré rek laay def. Xale yi réservation lañ dugal.
Jeex na.
Tey liñ jot ci réservation.
Yow Mame Ndiaye tax na ma am ay client, yow client yi yéen ak may woo.
Waaye aji maas bii man jënd naa njëgu 10,000.
Waaw, sa xol dafa rafet, danga ma yërëm.
Boo
Su ma xëyee mélange
xoolal, defal ma cinq yu mel nii.
Waaw.
Man maa koy jënd. Aji maas, lii damay ragal nga fàtte ni nga ko defaree.
Duma ko fàtte.
Danga koy fàtte, sa xel mi neexul, dangay wax ba fàtte ko.
Duma ko fàtte, ay butéel la, dama ko fàtte.
Waaye bii ménageal ma ci.
Teg teg barke sa
Cinq nga may ménageal. Aji maas dafa bëri wax, maag moom ñoo yem. Day wax a wax a wax ba fàtte nu mu ménager li. Léegi nag man damaa bëgg mu jaay ma cinq balaa mu ko faal. Yéen nag, yéen ñi nekk ci direct bi, soo leen mënee profité ngeen profité, ndax day wax ba jaawale manding bi ak manding bi ak manding bi. Woo leen ko, ngeen bàyyil ko message, joxe waatal numéro bi.
Ah, kon bu yàggee téléphone bi fàq de ay man.
Joxeel numéro bi.
Allo, 77 ngeen di def. Man am naa ay client rek. Début commerce, Yàlla dimbali la nga daj ko mel ni Mame Ndiaye Savon.
Dëgg la.
Muy indi bagage am, mënoon la koy iñaane, yaatal la, indi la terrain bi.
Yàlla tere.
Waaw, da ngeen di defaat 77 017 15 46. Yàlla na leen Yàlla fay te ngeen dimbali ma rek nag, teel a jënd nag prix bi nag, bu leen ko xeeb nag. Damay doog a door, dama bëgg di dem di ñëw. Waaw.
5 minutes comme ni may demee.
Waaw, chaque minute.
Sénégalais yi dañoo doon sénégalais yi, xam nga kan lañ bëgg, aji maas? Ki am jom, ki am fulla, ki am Personnalité, te ku bëgguñu kuy jël ndaare.
fayda. Dëgg la.
Man premier rek laa jël.
Barke yeneen bi.
Moo tax sénégalais yi, je l'aime.
C'est un fort.
Je l'aime fort. Waaye dàll yi di nga dégg lim def ko.
Eh, daal yeeg rafet, Maam Ndiaye.
Dàll yi.
Waaw, daal yi ñaata koy jaay?
7000.
Yow da ngay maye nag, arrêté sa 7000 yi nag.
Noonu laay def de.
Jaayee lii 15 000.
Duma ko jaayee 15 000. Loo wax?
Maam.
Ah.
Xaaral ma wàcc yéegaat, gisatuma commentaire yi te dama kaa war a liir moo tax.
Téléphone ba palang.
Lii waaye am gisoo bi sànq laa ko jënd.
Fan nga ko jëndee fii?
Fii wa.
Mbaa jëndeewu ay aji maas, mbaa naxuñu la?
Naxu ñu ma de, xale bu góor bi laa àndal.
Gidd la.
Waaw.
Ay waay, waroo naa ànd ak gidd, maay demal sama bopp. Xool ko muy reetaan mel ni ko gis.
Ay waa jëlee mosuma am sans message. Lii dëkk bi yëngu na, dëkk bi ñëpp ak may woo.
Ñëpp a lay woo, dangaa baax sama waay. Kenn du yow.
Waaye bu la neexoon man maa bañ a jaayal, xam ne damay doog a door.
Xalaatuma ko.
May jënd soriwul di.
Man mi di dem ci hôtel bee àq ji leen.
Déedéet, xam.
Naari xam nañ ma bu baax a baax.
Waaye prix gi rafet na.
Toro.
Prix yi.
Gën a garaaw.
Dafa gën a garaaw.
Perruque yi dafa gën a garaaw.
Waaye aji maas day parfum, yow gis nga parfum bi, yow kii gis nga parfum bi du mu neexee.
Dafa neex.
Parfum bi dafa ne mu ne moo ko mixé.
Torop Moo ko mixé.
Ma pare damay mixé képp ku bëgg rek 10 000 10 000 nag amuloo xaalis. Damay man nag ay waxaale nag la samay rab di bañ.
Amul waxaale, prix fixe.
Prix fixe.
Prix fixe.
Gaa yaa ngi woote rek.
Est-ce que yow mën nga wuyu ndax amagoo kii?
Est-ce que mën naa wuyu? Allo?
Vimpe amagoo vimpe.
Defal nañ ma ko.
Waaye amoo connexion kii nga am.
Wifi de laa yore.
Duggal ci kii bi de fa coupé ko.
Xaaral ma coupé téléphone bi taalaat ko. Parce que bu yàggee sax nag succès bi mi ngi waaj a ñëw.
Yéen naka di kii de aji ma.
Pambay fa lay ne.
Pambay wimpi ba lay ne.
Waaw, doo ko woo ñu dem fa.
Ah Pamba, est-ce que mi ngi Dubaay?
Est-ce que mi ngi fi? Ah, en tout cas daal Dubaay xam naa ne am nay teraanga, am na liggéey. Takku leen ba dëgër, macha Allah, fi mu ne guddi guddi yi.
Am fulla. Yeddal xale yi nag ñu bàyyi góor ñi te dem liggéey.
Te dem liggéey. Wax dëgg Yàlla. Barke Sëriñ Touba Mbacke, loo liggéey def ci sa poos. Maa ngi nii daw télé, daw rajo.
Mayu ma leen lu yorta man dama bandi, dama paagal, dama bandi, dama paagal.
Tapatee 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 nee na.
Tapate leen live bi.
Tapate leen.
Yàlla baax na.
Ah, Yàlla baax na, client Maam Ndiaye yëpp ak may woo.
Xale yi nag mbaa xam nañ ma bëgg Adji Mass.
La bëgg bëgg la moo tax allo.
Ku ma leen booleel, ku ma leen booleel ñu bëgg ko.
Allo allo. Allo? Allo?
Ma envoyé 55 000 de.
Allo?
Europe la de.
Il faut ñu xaar nag ma dem sama chambre ma nekk. Maam Ndiaye, suba est-ce que duma commencé mix bi?
Ah, mix bi mbaa doog fàtte aji.
Non, duma ko fàtte. Butéel yi la autant ak nga ciy am bénéfice too ci jaay.
Waaw, loo ci am jël, loo ci am nag jël, loo ci am jël.
Waaw.
Ma Dubaay parfum maa yow bàyyi nga ni Dubaay parfum yu neex yi fii la nekk.
Ñëpp
Xoolal nii rek ngay def nga xool sa yow da ngaa yee palanke nga am nga 100 message palanke. Numéro yëpp privé la.
Ay.
Waaye cuuraay ji neex na de Adji Mass.
Non, dafa neex, du dañ. Barke Cheikh.
Am ngay sawoon.
Foo ko def kay moom.
Billaay dama laa nam.
72 heures, barke Serigne Touba, seddaay bu jotee néeg yëpp.
Dootuma sax nit. Boo ñëw nga indaale ma sérité ay fer laa bëgg fer nga indaale ma 10 fer.
Kooka la.
Boo ñëwee ngir Yàlla war a suuli bu fekkee prix bu mees yi dañ koy indiwaat. Indi yëpp noir. Indi yëpp tout noir ba indi beneen couleur nga nekk lépp.
Wuyu leen Xabaan Fall, Xabaan Fall sama assistante Europe bi mooy Xabaan ki nekk sama place te mu yor waa Europe, waa mooy jaay waa Europe. Dégg leen li ma wax.
Am ngay sawoo nam naa la de. Billaay dama laa nam. Ba nga demee ba léegi dama feebar quoi, maa ngi nii nirootuma sax nit.
Waaw, Maam Ndiaye, kañ ñuy dugg Paris?
Boo ñëw nga indaale ma sérité ay fer laa bëgg fer nga indaale ma 10 fer.
Fer. Mais te kuy taaje boobu.
Lu ko wax ba pare ni ne nga xam ne dama koy saaga ay def.
Bu fekkee prix bu mees yi dañ koy indiwaat. Indi yëpp noir. Indi yëpp tout noir ba indi beneen couleur nga nekk.
Xabaan maa xam nga ni sa vocal bi ci direct bi laa ko doon dégloo, mënuma laa saaga. Sama assistante la si place ba lay liggéey daa
Waaye Maam Ndiaye, téléphone bi client yi ay planqué nañ ko, xanaa ñu dem di jéem a defar beneen bi rek.
Non, dina baax. Man de fu may ñëw ñetti téléphone laa indi.
Man dañu bii nag sànq laa ko jënd di.
Yaa ris nag Adji Mass ñëw Dubaay, salaamaaleykum rek mbaadu bénéfice bi nga jëndee téléphone.
Non, da beneen fils tan man mi doog a door. Mag muy doog a door.
Waaw, sama waa ji yaa am jom nag.
Mag muy doog a door.
Yow kaay génneel ka kii Rama. Kaay génneel aji kii, kaay jox ma pochette bële, pochette téléphone yi ma jox ko mu
Ay, moo ma bëgg. Billaay ma gindi sama alluwe bii.
Jox ma bële ndax moom la ma defaral Adji Mass sama kii dafa baax.
Billaay yaa ma bëgg. Barke Sëñ Tuba Mbàkke.
Yëpp maa koy jaay.
Waa déggal li Maam Ndiaye bi ma jox nii bii ban la nii yow.
Dama laa bëgg, xam nga dama laa bëgg Adji Mass.
Ah maam nag yaa ñàkk ñaan, xoolal ni ah Waa, déggal li changel na ma ko de.
Ku la mën.
Ba pare nga Chanel bu baax bi.
Poset yi maa koy jaay, dégg ngeen. Poset yi man maa koy jaay. Xale yi xam nga ñaar lañ koy jaay, Adji Mass? 10 000 may jaay.
Bi am na bu am ñe strass ñetti bët bi.
Waaw, déedéet, extra ñetti bët boo wàccee nii mooy kii jaay parfum yi noonu, boo demee léegi mu tafal la ko ci nii.
Moom laay def première heure.
Kii jaay kii moom mooy booy wàcc ki ngay jox caab bi. Ki mu dendal boo demee rek mu tafal la ko ci nii estrage bi. Lii xale yi ñu ngi koy jaay ay 15 000, xam nga ñaar la koy jaay 5000.
Maam Ndiaye tooñoo kenn.
Adji Mass, xoolal lii boo taxawee nii photo nu muy jekkee.
Sina bee dangay mel ni nga lax.
Waaye maa la may poset bu jekk nag sama waay.
Waa Teel ma bi, teel ma ardoise bi, tegal ma ko, jox ko xale yi ñu jàngi. Joxal ardoise bi xale naar yi ñu jàngi.
Waaye Yàlla mën na lu ne. Aji Maas, Aji Maas, xanaa dangaa tasee fi góor gu baax mu teral la.
Waaw, gaynde gi moom laa taseel.
Gaynde nga tasel day.
Gaynde gi laa taseel de.
Gaynde nga tasel day, ñëw tey Dubaay tasee gaynde mu teral la. Yaa mën sama waay.
Ba pare xam nga ni hôtel bi ñu nekk como du fi ne.
Hôtel bi xam nga ñaata la journée?
Waaw.
60 000.
Waaw, moom ngay fay, moom lay fay de.
60 000. Yow fi mu ne sa 2 semaines rek day mat 600 000.
Ah, kon bàyyi bu ma xëyee dem man am loolu.
600 000 ngay fay.
Man de xanaa ma joxe kale yi nii leen am naa ko ma fi xam. Dama fee ñëw ñu wax ne sama yaay daa gaañu, sama yaay gaañu na bu yàgg.
Non, fii amul loolu. Boo bëggoon génn tey da ngay génn jox leen li nga fa tëdd.
Waaw, tey maa andi li ma ñëw tëdd fii, ñu lal kii ci suuf jox ko mer gàddu. Fii am na yow ñu jaay fii mer gàddu. Dama nga jënd fii 6000 francs nga ñëw tëdd.
Ooy, dee naa. Aji Mass dafa dee.
Métti bi nit ñee ngi saw, xam na ni duma génn xaalis.
Aji Mass de néeg bi mu jël fii xam nga ñaata la lay fay? Ñaata la war a fay?
600 000. Kon bénéfice ba dem bii billet bu metti, billet bi yegg.
Aji Mass 600 000, mu teg ci 700 000, mu teg ci billet sept billet 800 000 ak 600 000, mu nekk 2 millions 350.
Tey doo ko départ indi 1 million. Ay waay sama waaw yaay waay ñaawalaat.
Nee na 1 million la départ moom. Maa ngi saw barke Seydina Muhammad. Aji Mass nee na 1 million la départ, léegi 1 million yi moom lay fay hôtel.
Ay waay, yéen ñii sama nit, te ngeen maa yónnee.
Tee ma laa may 1 million.
Te ngeen maa dimbali mais ma 1 million attan nga ko, Maam Ndiaye.
Wala ma fayal la hôtel bi.
Fayal ma. Non, kii nañuy lalal mer gàddu borom kanam gu ndaw gu nekk sëlam gii mu tëdd ne le man ak yow ñu toog fii.
Aji Mass de 2 millions la indi Dubaï, fay na 600 000, jënd téléphone bi 400 000, 200 000 la ko defee pour mu jënd
Waa léegi yéen mbokk yi, sama xarit yi, yéen ñi ma bëgg, yéen waa patriote yi nga xam ne dama leen bëgg comme kenn du.
Léegi bàyyi nga muy sama ndey barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Non, Aji Mass dinañ la dóor Dubaï. Xam nga ba pare Dubaï xam nga kañ ngay fay? Bu desee lu dul ñibbi.
Te la nekkat ci aéroport bi.
Bu desee lu dul ñibbi, soo ñëwee sa passeport la ñuy jël, passeport bi la ñuy jël nga tëdd ba.
Passeport ba nan téye ci suuf ni.
Waaw, mu ngay nelaw ba heure bu la neex, heure boo la neexee nag. Boo nelawee 2 mois sax duñ la laaj xaalis bi, ñoom ñu ngi ak passeport bi. Li nga tey boo ñëwoon laaj leen passeport bi génn, waa aéroport la ñuy woo, da ngay ñëw rek ñu jàpp sa a kii rek daal di manote la.
Ay waay, fan laa jëm? Dinaa mel ni jën.
Sénégalais yéen nag laay wax, Adji Mass bu dee benn fan lu baax sax bëggalee na ko Sénégalais.
Wax dëgg Yàlla. Nan ma yónnee 1 million.
Yéen ñi ne ci direct yi dugal leen ko 2000 2000, joxal numéro wéeb ñu dugalal la 2000 ñaari.
Dugalal leen ma ko parce que def naa deli ndekete man xaw ma woon, pour man journée 10 000 la.
Di lee.
Xam nga ni man de, xam nga ni Maam Ndiaye ki ma fi indi ak am maanaa.
Ku la indi?
Suite la ma laal.
Suite bu tey ba pare dégg naa lii nga tëdd mooy bi ñuy tëdd ci avion yi boobu nga yëg.
Kii classe laa toog.
Business class.
Business class laa toog, loolu moom ñëpp gis nañ ko ci aéroport bi.
Business class nga Ba pare xam nga li ma jaaxal, fi nga duggoon ci aéroport bi di naan café foofu 50 000 moo la fay dugal entrée.
Business class laa toog. Maa la wax li.
Mooy photo yi ma la gisoon, ma laa toogoon barki dem doon direct.
Waa déggal li ñëpp ni.
50 000 la fay dugal entrée, leer na ma ne dugal nañ la te xamoo ñaata lañ la dugalee.
Dugal nañ ma te xaw ma ñaata la.
50 000 la. 50 000 la ba pare nga joxe sa billet avion.
Waaw.
Nga joxe Ñu jox la café, jox la ay lekk.
Bind la.
Yow Adji Mass nag Yàlla teral na la, waxal liggéey liggéey animation rek mënu laa may lii lépp nag. Animation lay def, animation ak wax ci réew mi. Waaye temps yi dégg naa muy wax période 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 période. Lan mooy période li ngay xulloo fan yi période bi?
Ah, wax dëgg Yàlla, Ablaye Sylla mu baax bi. Boo ko waxalee mbaax doo ko defati.
Période.
Ablaye Sylla.
Kuy Dégg nga léegi temps yi ñoom ngay waxal, ñoom ñoo la indi Dubaay.
Ablaye Sylla nit ku baax. Déedéet, indi wuñ ma Dubaay de.
Dégg naa nag.
Dubaay sama liggéey ma fi indi. Waaw, am fi sama nit ku baax. Macha Allah fa tubaarikàlla.
Jënd say bagage.
Jënd samay bagaas.
Waaye Adji Mass, Ñoom dañ la waxoon nga dem ci hôtel yu yomb yi.
Waaye man sama passeport doo ma lem lijjanti lii sa yaa fi.
Man kàppo bi sax sama passeport añ ca suuf. Réew mi day barki Serigne Touba di ngeen nam Adji Mass international. Adji Mass international di ngeen ko nam. Hôtel bi muy tëdd rek une semaine bu nekk 600 000 la war fay, te nee na 2 semaines lay def Dubaï, 2 semaines yi day nekk ñaata? 1 million 500 nga war a fay.
Ay man fan laa jëm di. Den ànd ci suuf ma wax.
Te Cuuraay bii de ngay jaay 2000.
Nan ko jënd.
Ah, dimbali leen ko nag te jënd cuuraay, waaye cuuraay si de boo waxee ñu jënd ko dinañ ko jënd, ndax cuuraay bi lii ma ci santé.
Ah, neex na de.
Barke Seydina Muhammad dafa neex, neex na, am na goût, am na personnalité, xale bu ko def jël pee. Maa ngi topp Adji Mass si wax rek.
Waaw man Ndiaye, déggal lii yow, protège bu rafet bi ma may. Waaw man protège ma indi tiito yow da nga.
Mii laay def de, ma dolli la beneen.
Déedéet, ah gumba du jommi kon ma baa doola di.
Beneen couleur.
Déedéet, bi baax na.
Buum, buum, indil ko buum.
Waaye xoolal ku fanaanoowul yow la neex. Sama yàlla yi mel ni cuuraay bant ma solee lii naa mel ni Mickey.
Buum yaa ngi foofu.
Ma yow kii lii ay fanaanukaay la, jënd leen ko nag.
Xoolal bi.
Wala bii nu mu tubaabee. Bii kii la, bii appareil genou bi la. Kaan jaay na kaa ma jaayal la nag ba sa xol sedd ma doog a dem tëddi.
Man fi mu ne nii jaay naa ba sama xol sedd nii, ambiance ma fi teg.
Déggal li.
Xoolal bi, bii daa ànd ak bu gàtt.
Ànd ak bu gudd.
Bii daa ànd ak bu gàtt. Bu la neexee nga sol bu gudd bi. Moo ngi nii. Bu la neexee nga sol bu gàtt bi. Moo ngi nii.
Waaw déggal li.
8000 francs.
Yow moom dangay maye nag.
Indi ko argentin.
Luy argenté?
Bi couleur bi balaa.
Ah, white.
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 Moom Gambien la, ay white la xam gold.
Waata. Ne ko waata ndox.
Waata, waata ndox la de, mbaa doo ko woo naan ko ndox.
Ne ko waata.
Téléphone nag mooy sama rab, dama bëgg téléphone bii, ñaar laa ci indi ak bii.
Bii dafa rafet.
Dama bëgg téléphone.
Bu doon as kii aslobe dana fondo bi nañ ko dagg ci digg bi.
Nañ ko.
Kooko de kooko neex, nee na fondo bi nañ ko dagg ci digg bi.
Dafa neex ak asulaw bi. Asulaw bi borom xale yi.
Who is that?
Wii star.
Ma lay seet. Waa xale yi jël ngeen numéro bi léegi, xaaral ma ñëw wax ak yéen. Réew mi yëngu maa Njaay. Aji Maas maa ngi nii, xaaral maa ngi ñëw. Sama xaritu Mauritanien de bi la lijjanti naa fay xaritu Mauritanien ak Gambien ak yëpp la.
Ki nekk fi.
Maa ngi nii di ñëw.
Baax na, yàlla baax na. Nee na day am xaritu mën a keneen. Waa ñëw ñëwal.
Aka laa bëgg, dalaa bëgg.
Daf maa bëgg tey moo ma doon fëgg ma naan may làq wërsëg.
Mauritanien neeg ñëpp a ngi fi, ay waay Sénégal ñoo bëri jom.
Maa ngi ci.
Waa Mauritanie baax.
Boo lay suivre ñoo ngi lay xool.
Waaye ni nga jong ma kaay nii.
Li ngay jaay rafet na trop, yal na ko yàlla jaral jàmm.
Waaw Mame Ndiaye tegal musique ñu fecc tamit Mame Ndiaye sama bi ñu ambiance comme jaay nañ ba pare.
Waaye jong ma nga de.
Ay Maam Ndiaye.
Am nga jëkkër? Amul jëkkër. Looy xoole ba amoo jëkkër yow mii?
Yàlla
Fan sama làmmiñ bi la dégg.
Sama xarit bii nooy sama.
Yow woo naa la jotuma sa téléphone bi.
Sama téléphone bi sonné na ba sonn.
Xale góor yi de dañoo gumba, xale bu jekkee ni Mauritanien bu jekkee ni naar nga.
Ah déedéet, tukulóor.
Macha allah.
Moom mii tukulóor la Mame Ndiaye.
Ka baax.
Maam Ndiaye dégg na mbaalu.
Dégg naa kay.
Yaa ngi laaj. Yow Maam Ndiaye déggul de, sànq maa ngi dégg ma nga wax benn moo si tukulóor.
Ko dul.
Noonu.
Waaye yow Dubaay neex. Laa ilaaha illallah. Ku langal ma lank. Su ma demee ba dugg lu sama yoon nekkul ma naan astafurlaa.
Xoola.
Astafurlaa.
Xoola aji maas. Waaye yaa jongo ma siñ nag sama waaji, macha allah.
Piano. Maa ngi nii.
Aji maas nag mën nga nag, macha allah, yal na la yàlla lafal cat, amagoo bénéfice rëq téléphone.
Ah.
Yàlla mën na lu.
Client yaa ngi woote de. Yàlla gën a gaaw livreur.
Yàlla gën a gaaw.
Xanaa ñu dugalal ma xaalis bi rek.
Dëkk bi yëngu.
Ku dugal lekk, ku dugal lekk ci avant gu ma jox la sa xaalis.
Ay waay maa sonn, sama njaay mi ne mujj naa koo teg ndax aji maas. Dama bëgg aji maas tam fort. Xoola 37 bi aji maas.
Yee argenté bi duma ko laal kay.
Daal di yëpp rafet macha
Ay macha allah di. Déggal li.
Daal yee jekk.
Daal yem yi jekk na.
Am maanaa, am li mu bëgg, am li mu bañ.
Macha allah.
Tubaarikàlla ay wax amatul ci réew mi. Moo jekk kay. Moo jekk kay, ma ne ko moo jekk kay. Nit ñu am jom ñi jéegi nii, xoolal sama Mauritanien bi.
Mauritanien baa ngi nii.
Barki Seydina Muhammad, yéen a am jom.
Gis ñu rek.
Gis nga réew mi. Kenn dafatul.
Dëgg la.
Jigéen ñi dañoo takku ba dëgër.
Di liggéey.
Moo tax xale yu góor yi ñëpp a waaye di fi mu toll, ndax mënatuñoo nax kenn.
Déedéet.
Dañ la daan may 400 invité la.
Ba sa kanamu ndong dem bu ñëpp di.